Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, amaan mbégte ak contentement yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre fii nga xam ne moom mooy si Kewel Info. Amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen. Te nag Kewel Info dafa dox na ñëw fi nga xamante ne moom mooy Cambérène, seet si ki nga xamante ni moom mooy Fils de Lirou, mu nekk ndaanaan, nekk champion si làmb. Def na nag trois combats, trois victoires. Laataa nag ñu dugg si biir émission bi, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, ñu doog a dugg si waxtaan bi. Fils de Lirou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Auzu billah, bismillah, inna wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi leen di nuyu waa Kewel Info bu baax a baax, di nuyu waa Cambérène gi yëpp, waa Daaru Cubu, waa ahlu bayti rasul gi yëpp, waa Touba. Di nuyu sama papa ak sama yaay, di nuyu sama xarit yi nekk fii, ku si mel ni Valdo, Tamsir, sëñ Modou am, di bëgge ñëpp forom ci kanam bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen fay.
Macha Allah, am na solo. Fils de Lirou, dégg ngeen ni nga xamante noonu la nuyoo, mais dañuy ñëw si kala si sa combat bi passé, sa diggante yow ak Feugeula bu Ngor. Fils de Lirou, ñu gis état de forme bi nga indiwoon ci combat bi, indi mbooloo, bëree bëree, daan daan bi. Fils de Lirou, tey fan nga préparé sa combat ak Feugeula bu Ngor? Parce que ñëpp dañoo joxoon Feugeula bu Ngor favori, mais bi nga ñëwee keroog arène nationale, da nga ko toj. Amateurs yi, supporters yi, ba si sax ñun présentateurs yi ak présentatrices, ñëpp dañoo kontaan keroog bëri bi nga bëri fi nga xam ne mooy arène nationale.
Waaw, gis nga lu leer, ànd si ñi ñu war a àndal rek, ku si mel sañ waa Ikiri, sama papa, sama turandoo, sama grand Valdo Serpent. Combat bi nag waajee wuñ ko fenn, Cambérène laa ko waajee. Néeg bi ma nekk fi laa ko préparé. Lal bii ngay gis fi laa doon tëdd. Su ma waree jóg entraînement, suñ moo doon ndëri yee ma, ma jóg dem entraînement, ànd samay grand frère ñëpp, ku si mel ni samay mag, waaj ko bu baax a baax. Fii laa waajee lépp, ñu dem làmb ja, wane suñ bopp bu baax a baax si làmb ji.
Macha Allah, wane sa bopp bu baax a baax, si loolu la ñuy dugg, parce que combat bi ñu bëri dañoo joxoon Feugeula bu Ngor favori, mais bi nga ñëwee da nga wane sa bopp si boxe. Fan nga jàngee xeex? Parce que da nga xeex xeex bu doy waar keroog, bëree bëre boo xamante ni bi nga pare ñëpp dañoo kontaan, parce que bi làmb ji jeexee ñëpp dañ doon def seen gémmiñ gi di ko taf naan kii kii mooy kan, kii mooy kan. Feugeula bu Ngor fan la jugee exact, fan?
Waa, gis nga xeex bi ñu ngi ko jàngee suñu écurie rek, ndax suñu écurie am na lépp, am na coach boxeur, am na ñu lay jàngal wàllu bëre, am na ñu lay jàngal wàllu sarde, am na ñu lay jàngal wàllu physique, am na préparation bépp. Sama écurie papa, écurie Lirou Diane, mi ngi nekk Géejawaay. Maa ngi leen di nuyu au passage, di nuyu ñëpp, di nuyu waa écurie bi ñëpp. Man mi ci gën a ndaw ba kilifa yi ci gën a mag, fa lañ waajee làmb ji, jàng xeex bu baax a baax, ndax amaana làmb ji léegi toll na foo xamante ni adversaire boo jël di nga ko xam. Waaw, xam naa ko bu baax. Non, xam naa ko si làmb, ndax bu toogal naa sama mag ci mbukaay, ku si mel ni Valdo, mu bëre si làmb, làmb jooju mbapat bi muy bëre boobu sañu ma sax bëre, maanaam xam naa ko si làmb bu baax a baax a baax.
Kon dafa mel ni si mystiquement yow da nga jekku Feugeula bu Ngor daal yow.
Non, Feugeula jekku moo ko de, làmb la.
Non, si parce que boo ne ma xam naa ko bu baax a baax, ça veut dire comme xam nga turam.
Non, xamul làmb, xam naa ko, xamul làmb.
Feugeula bu Ngor nan la tudd?
Feugeula bu Ngor, xaw ma nu mu tudd, Feugeula bu Ngor rek laa xam.
Fils de Lirou, bàyyil di ma cenc di jéem a nax mbokk internet. Il faut nga wax ma nan la tudd, parce que mënu ma ne xam naa ko avant may bëre, ndax mystique nga tudd. Kon il faut nga leeral mystique bi si lan, si naka.
Dama ne la xam naa ko mu bëre mbapat, ma toogal sama grand frère ci mbukaay Valdo, ma toogal ko ci mbukaay mu bëre. Jour boobu Feugeula moom moo desee bëre woon. Bi muy bëre noonu sañu ma dugg si làmb, moo tax xam naa ko bu baax, mais jekku ma ko si mystique, ndax ku gis niñ bëree man ak moom, ku bëree 10 minutes yu manqué foofu gàllaaj amatu fa. Dañoo entraîné, dafa indi doole. Maa ngi koy nuyu au passage, di ko jaale papam bi gaañu bi wàññeeku si préparation combat bi, di ko ñaanal fi mu jógee, Yàlla na ko gën a fi mu jëm. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, ne ko làmba si kanamam, na defaruwaat rek. Mais ku gis nuñ bëree man ak moom, mystique mënu fa feeñ, ndax dañoo xeex bëri, waaw.
Macha Allah, da ngeen a xeex, da ngeen a bëre, combat bi neexoon na trop. Comme li nga wax rek, di ko jaale papa mi nga xam ne moom moo gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mais dañuy dugg tamit si sa diggante yow ak Laurent Ndiago, parce que dañoo seetaan sa benn interview nga wax si Laurent ne yéen ñaar xamante ngeen. Seen xamante si làmb la wala leneen ak leneen, lan la lu xew sa diggante yow ak Laurent?
Non, Laurent bi ñuy xamante man ak moom Bëreegul sax kii, bëreegul sax arène boobu, bëreegul sax premier combat, mais daa am fuñ jaar man ak moom. Ñi ma toogal nii xam nañ li may wax.
Fan ngeen jaar? Non, il faut nga wax ko téléspectateurs yi tamit, parce que man loolu laa déglu rek, moo tax ma ne xaaral ma dem jëli la, parce que ñu bëri ñu ngi laaj fan nga jaar ak moom, fan.
Laurent dañoo waroon bëre lamb 200 000 200 000, man ak moom.
Fan?
Ci buun, ñu dem ba buun, ay magam bañ.
Comme kan, Liss Ndiago wala?
Non, ay magam, ay Liss Ndiago, ñoom ñoo bañ. Ba jour boobu sax mujj naa yëngatu ne ko sa mag sax boo leen bëggee ngeen tegal ko xaalis ma daan ko. Laurent.
Liss Ndiago ngay wax de.
Liss Ndiago laa la wax, jour boobu bu ñu ko tegaloon xaalis ma daan ko.
Mais sa diggante yow ak Laurent, da ngeen a waroon a bëri bañ, kan moo tëggoon lomba la?
Non, affaire de groupe la woon rek, affaire de mafia. Booyam yeeg sama booy xaalis xaalis, ñu dem ba foofu yóbbu ay saret, ay mbokkam bañ ne làmb ji xam nga rek dañuy bañ ay xeex ak yooyu.
Ah, Laurent de instant yi moom ñëpp xam nañ ko si diggante si làmb, parce que diggante moom ak Bou Siteu baat ak tontu la, diggante moom ak Plateau baat ak tontu la, parce que Laurent keroog dafa bëre bëre boo xam ne bi mu paree ñëpp tamit dañoo taf seen gémmiñ moom ak Bou Siteu. Yow tey nga bëgg a taxaw ni ñeme nga ki nga xam ne mooy Laurent Ndiago. Est-ce que buñ la joxoon avance Laurent Ndiago tey tey di nga ko fanaanoo?
Laurent boo demoon si ay mbokkam ne leen avance Fils de Lirou, dañ naa la demal ñibbi.
Ndiago or bi ngay wax de.
Fii mooy kàmb gu xóot gi, fii ñu mbëri danger yëpp fii lañ nekk.
Sa diggante yow ak Laurent.
Laurent laa la wax, xanaa déggalu ma la. Boo seeti ji woon ay mbokkam jox ko sama avance, liñ may fay boo ko triplé woon duñ jël.
Man Fils de Lirou, man instant yi damaa yaakaar ne damay gént wala, parce que yow Laurent Ndiago ñëpp nga xam ne instant yi ku daan rax ku am 10 combats daan Laurent Ndiago laa soxla. Yow nga bëgg a taxaw ne Lirou Laurent ñemewu la. Fils de Lirou, bàyyi li ngay def nii tamit.
Laurent laa la wax, du ndogu ba suur, du dara. Li may am naa fu ma ko teg, gars yi ma àndal xam nañ lu may wax bu baax. Boo ko yóbbuloon sama avance du ko jël. Laurent xanaa da ngaa bëgg ma rey ko nag tamit. Laurent bu dee da ngaa bëgg a dee, jëlal sama avance. Làmb du TikTok, loolu laa bëgg nga xam ko.
Kon danga ko jàppee TikToker.
Mbëru TikTokeur la.
Non, mais Laurent day bëri TikToker la, mais ñëpp nangu nañ ko mën a mbëreem.
Nangul nañ ko. Xanaa seetaanoo sama premier combat ba sama troisième combat.
Bu baax.
Ku ma ci daan dama bëre bëre bu rëy daan la. Laurent combat moo Bou Siteu ñëpp xam nañ ni mu demee, dafa daw ba daan.
Dafa bëre xeex bëre def lépp ba daan.
Waaw, loolu dafa bëre xeex. Maa ngi koy ñaan bu dee lu muy wax dëggu na si moom, buñ ko indilee avance bi na ko jël mu bëre ak man. Buñ ma indilee avance bi léegi suba moom la Baye Fall di ndogoo si biti, incha Allah.
Ah, comme loolu nga wax, mais dañuy jaaraat ci beneen adversaire bi rek, muy fëgg Siteu bu Ngor. Ñëpp dañ bi combat bi jeexal yow ak Fils de Lirou si guddi gi, say fan si sax ñu bëri dañ doon ñu dee naan Siteu bu Ngor la ñu soxla. Siteu bu Ngor actuellement nii tamit moom si yow la combat bi tage wala ci moom? Parce que tamit bi ñu paree ñëpp ñu ngi doon ko dégg si yéen ñaar, si kan la affaire bi tage?
Non, Fils de kii Siteu bu Ngor moom aw ma loolu dara lu may wax si moom, ndax amaana dafa def parcours si làmb, ma def parcours si làmb. Moom bu ma ko bañul si làmb, moom waruma mën a bañ. Te amateur yi moom luñ bëgg ak supporters yi rek, loolu làmb la. Booy xool combat yi amateurs yi ak supporters yi yëpp di toog naan lii làmb la, loolu làmb la. Deful lu ma deful, bëriwul lu ma bëriwul, dugalul si stade si mbooloo lu ma dugalul. Te amaana dañoo nekk ay xale, man ak moom ñoo war a mën a mayante xaalis. Combat bi nag defe naa man moom du tagee si man, ndax man xale laa, dama nekk si yoon. Waa Cambérène dañ ma yaakaar, waa Daaru Cubu dañ ma yaakaar, te dama toll si bëri. Bu avance am ñëwoon léegi nii léegi nii, dañ ciy joxe ay xëdd, suba ñu xëy defaraat si ay ndogu, gars yi ndogu si, ñu xool nu ñu waajalee làmb ji.
Keroog la mu bëri Iba Mar, keroog dafa jàpp caatu Rëbës, ñëpp ne waaye kii mooy kan? Yow nga ñëw rek di nga ñeme booy bi. Fëgala bu Ngoon ngay waxal de. Man de Fils de Lirou fu ne nii moom man damaa commencé joomi si yow.
Xanaa gisoo li ma bëree Feugeula arène nationale.
Xanaa si taaroo li mu bëreeg caatu Rëbës keroog.
Non, Siteu bu Ngor moom Yàlla moo tax may wax, seetaanuma ay combat am.
Kon war nga ko dem seetaan yi.
Non, du ma ko seetaan parce que mbër la may mbër.
Non, mais keroog li mu bëri dafa rëy.
Non, lim dégg naa gars yi naan ku si mel ni Valdo dem na ma wax Siteu am na benn boobu dëkk Ngor, bëre na lu rëy.
Trop.
Te dégg naa bari na mbooloo. Te man ak moom amaana état de forme yi benn la. Te ñeme naa rëkk sama loxo si kaamil ni man ak moom bu sañ combat taxawoon, combat bi dàq si année bi ñoo koy bëre.
Kon daal pare nga pour fu ne nii buñ la indiloon avance si Feugeula bu Ngor mu fanaan ci tey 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 tey.
Avance Siteu bu ñëwoon léegi nii laa la wax, ñu jox si ay xëdd, bu ñu xëyee defar si ay ndogu jox ko Baay Faal yi, ñun ñu xool leneen luñ préparé làmb ji.
Am na solo, mais actuellement ni ak làmb fi mu toll, jugee nga si Feugeula bu Ngor, ñuy jugee nañ si keneen ak keneen. Léegi yow, fan nga teg sa bët si làmb instant yi nii? Ñan adversaire nga gën a gis ne ñoom war nga mën a bëgg ak ñoom, bëri ak ñoom sax ñu ëpp ko ay Feugeula bu Ngor ak Laurent Ndiago, kan ak kan?
Non, ñun am nañ staff, ñu ngi déglu staff bi. Ah, dégg naa làmb ji ñu ne ku daanu da ngay toog xaar. Bu amee 10 combats tamit bëgguma ko, maa ngi xool ñi daan pour ma bëri.
Bu Siteu nga wax bëggoo ko. Pourtant nag làmb mbër la de.
Non, mbër la, mais man bëgguma ko. Laurent mi ko daan rek bëgguma ko. Laurent mi ko daan rek bëgguma ko. Kon maa ngi xool sama bët si ñeneen. Ku si mel ni kii nu mu teeti Onde le Fou. Ah.
Boo bëggee ma dagg sama émission bi rek, bul tuddaat kooku waaye ngir Yàlla, yow Onde le Fou ngay laaj.
Ah, ku si mel ni Onde le Fou. Caatu Ngéwal.
Caatu Ngéwél, xam nga si kan la jógee yow?
Waaye yow, Caatu Ngéwal barki dem moo jaay booy Dakar moo ko daan.
Mais moo daan alliance bi.
Waaye yow, loolu day dara.
Caatu Ngéwél ngay wax de.
Caatu Ngéwal laa la wax. Ku si mel ni Caatu Ngéwal, Onde le Fou, seen avance dàquma ko si làmb. Bu ñëwoon tey tey suba nga dee combat bi taxaw na.
Onde le Fou day dóore moom dof la moom prip dip mu ngi sa kaw. Xam naa ni moom yéen ñaar seen combat moom, ah. Waxal ak moom ngay.
Jàpp naa ne li ma fëgala dóor moom, Onde le Fou mënu ko dégg.
Onde loxo yi daal di.
Waaw, na ma may chance rek, comme que grand frère la te moo jiitu si làmb. Nañu may loxo rek.
Onde le Fou moom góomal dina waaj dina jël, mais tamit il faut nga wax ak gars yi kan ak ñan instant yii nii ñoo nekk sa adversaire potentiel.
Instant yi nii, instant yi man aw ma adversaire potentiel. Ñi ma làmb boole rek damay bëre ak ñoom, te bu ma sañoon ñaar ñi ma la wax ñu may ma chance. Ku ci mel ni Onde le Fou ak kii nu mu Caatu Ngéwél, ñaar ñooñu ku ma si may chance loolu làmb dàqu ko.
Am na solo. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi suivre Kewel Info, kii ngeen toogal nag moom mooy Fils de Lirou. Def na 3 combats, 3 victoires, macha Allah. Mu nekk xale boo xam ne keroog bi mu bëree ba pare ñëpp dañoo kontaan. Mais dafa am fu ñu ñëw rek di ko tëjee ko fa, muy sa diggante yow ak sa papa. Parce que keroog dafa ñëw si làmb ji bi nga bëree ba pare, ñëpp téeb ko seen micro, mu ne damaa kontaan parce que lim ma wan tey sa image nga bëree ba pare daan. Sa diggante yow ak sa papa lan la, lu xew seen diggante yéen ñaar ratax bi, macha Allah? Parce que mbër yu bëri dañu am problème boobu, problème mu tey sax ñu dem stade, seen papa topp leen, wala ñu bëgg a dugg si làmb ñu tere leen ko. Yow bi nga bëgg a duggee si làmb, est-ce que amoon ay jafe-jafe boo xamante ni da nga ñëw rek tëb tëb nekk mbër, wala da nga jékki-jékki ñu la koy gàllankoor naa la non, c'est-à-dire nga bañ?
Non, commencement bi moom jafe woon na torop, ndax boobu maa ngi jàng daara fii si koñ bi. Amaan sama baab dafa bëggoon ma am xam-xam bu baax a baax. Non, jànguma français moom. Non, man jànguma français, alxuraan laa jàng. Français lu ma si wax damaa tooñ. Mokkal naa ko kay. Naan sal naa fi laytu xadiri, mokkal naa ko. Sama diggante man ak sama papa, bi may doog a dugg si làmb metti woon na trop, ndax dama doon bëri ji sax jël làmb kër gi nii. Sama mbapat yu bari fii laa ko taxee, damay laaxul sama papa ñëw fii ngemb dem bëri ji. Jël naa ay tournoi ñëw kër ga, mu ne ma du fi dugg, ma dem jaay ceeb bi, denc drapeau bi, boo ñëwee jël xaalis dugal sama poos. Mais amaana musuma bañal làmb quoi, ndax dafa bëggoon amaana ku jur sa doom rek di nga bëgg mu am xam-xam. Jël na ma yóbbu na ma daara, jàng naa alxuraan. Après nag bi ma commencé bëre, mi ngi may bàyyi may bëre nànk-nànk di wane sama bopp. Bu ma bëree ñëpp jug. Xam naa après si la dem ba ci biir mu xam ni kii nii kat war nañ ko mën a jàppale si làmb. Si la ma commencé di ma dooleel, di ma woo, ne ma bu dee da ngaa bëgg doon mbër nag, bu yeboo nga dem entraîné ji, boo nangul entraîné da ngay bàyyi bëre. Après noonu si laa commencé di entraîné, di jël ay combat nommé, di daan ba tey. Ba ma amee premier combat, ñu ànd waaj ko. Moom mosul ñëw sama làmb sax, sama combat mën a fëgal lay doog a ñëw làmb. Te man maa ko fekk mu toog, ma ñëw ne ko: "Papa, kañ dem stade, kii dama koy daan." Yàlla xam na loolu. Te moom sama waay la. Amaana am naa ay mag, am naa ay rax, mais amaana man ak moom boo ñu fekkoon suñu kër, da nga naan déedéet. Man ak moom dañuy bëree sax si biir kër gi. Des fois dama koy fekk si salle bi di ko griller. Sama waay la, sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mook sama yaay ak sama tante ba mu mën a am xéwal bu ma leen teralee.
Te am naa gëm-gëmu ni bu dee làmb rek, am naa gëm-gëmu incha Allah dinaa leen teral si làmb si kàttanu borom bi. Di nuyu waale sama papa Fallou Ndiaye bu baax a baax, maa ngi lay nuyu au passage, ndax tey ginnaaw bu ñu xamee Fils de Lirou rek moom la. Ndax bi ma ñëwee palaasam moom laa mosuma dem si palaasu promoteur, moom kese seul laa mos a dem palaasam si promoteur, mosuma yor beneen numéro promoteur. Ma dem si palaasam, mu ne ma: "Yow doo mbër, sa tànk yu sew yi." Ne ma: "Yow mënoo ma daan sax." Si loolu lañ xamante ba tey mu tëgg sama premier combat. Non, jour boobu non, meruma sax, mais xam nga nit téye la moom di la wax yenn kàddu yi te nga xam li nekk si yow du neex, mais après da nga xam ni kii nitu kase la. Jàppale na ma sama premier combat, moom moo yëkkati xaalisam jox ma, ma daan, mu yëkkati waat xaalisam may ma. Te amaana làmb boolewuñu, moom sama papa la. Maa ngi koy ñaanal bu baax, li mu bëgg si làmb yëpp ak mébét bi mu si am yëpp, Yàlla na ko suñu borom eggali, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Amaan mbégte ak contentement yéen ñi nga xam ne yéen ay suivre Kewel Info. Tey gis ngeen ki nga xamante ni moom mooy Fils de Lirou, moom lañ dalaloon. Wax na si diggante moom ak Laurent Ndiago, wax na si diggante moom ak Onde le Fou ak Caatu Ngewel. Xam naa ne nag yéen ñi nga xam ne yéen ay suivre Kewel Info, dañ leen di bàyyi ak commentaires yi ak téléspectateurs yi ngeen décortiquer li nga xam moom la wax. Di la wax sa kàddu gu mujj ak la ko ngay tàggoo.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di santaat surtout Cambérène, waa ahlu bayti rasul gi yëpp, di sant waa Touba, waa Marbat, waa Déen, di sant waa Caaroy, waa Bentali, waa Daaru Cubu, maa leen sant bu baax a baax. Di sant booy may àndal forum ci kanam, maam amaana du ma si lim turu kenn, ndax man ak ñoom depuis booy ba tey ñooy ànd. Bu ma nee forum ci kanam de ñëpp xam nañ. Di sant xeer bi, di sant mafia yi nekk Cambérène gi yëpp, di sant sama cumbukaay ku si mel ni Tamsir Lamfal, Ousmane Lewal, Valdo, di sant sëñ Modou ak raxam Ndëri, maa leen sant bu baax. Di sant waa Kër Père ku si mel ni Ama Demba, soxnaam Ndey Wëli, Kaara Mbay, yaay maam Kumba. Di sant ñëpp, di sant sama jigéen Sali, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, su ma amee combat da siy jàpp. Di sant waa atelier Saada, maa ngi sant waa atelier Saada bu baax a baax, di sant Saada Abu, maa ngi sant sama mag le jeune ingénieur Papa Ngom, sama combat bi gis naa ni ngi si taxawoo bu baax. Kooku instant nii bu ma waxee si moom sax sama xol day tooy, ndax damay bëre mu jël xaalisam bu bari jox ma ko avant làmb ji. May bëre, képp ku dugaat si stade moom moo jënd bee may la. Keroog képp ku fa dugg jëndoo bee. Maa ngi koy sant bu baax, di sant Los 45, di sant sama maam Meen Ndoura, maa ngi koy sant ak doomam yëpp, di sant waa këram, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Tan Fatou ak doomam Ami Collé, maa leen di ñaanal bu baax, lépp lu ñu bëgg rek Yàlla na ko suñu borom mottali. Di sant Pa Lamine bu baax a baax a baax, Milk Zeus, maa leen sant bu baax a baax, di sant ñëpp, di santaat sama papa bu baax Pape Cissé, sama turandoo jee asu sere borom États-Unis.
Yow fii de, yow Lirou Diane du sa turandoo.
Lirou Diane moom laa tuddee sama bopp, sama papa. Sama papa laa tuddee sama papa, mooy Lirou Diane numéro 1. Maa ngi sant jee asu sere bu baax borom États-Unis. Yow mi nga xamante ni da ngay tijji fi ay daara di jàppale jeunes yi si gratuite, moo leen di jox lekk, moo leen jox ñu naan lépp. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mbacke Junior maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, sama doomu yaay, mafia am bi yëpp, waa déggoo ñëpp. Maa ngi sant Cambérène gi yëpp, bu ma limee rek damay juum. Maa ngi sant Cambérène gi yëpp, di leen sant waa Kewel Info bu baax a baax a baax.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.